Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Nga leen laajte tabian Ibrahima Sall. Ibrahim Sall, tabian bi mu daf am dafa nekk maa yu, maanaam ndox la. Étoile bi nekk Mustari, nekk cinquième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee sarax yi, pomme vert la war di saraxe, diwlin, suukar wala soow wala meew, lu mu ci saraxe baax na. Bu ko defee étoile am boobu dimanche 12 heures lay génn, lundi 9 heures, bu demee 16 heures lay dellusi, mardi 10 heures, astafurlah, mardi 1 heure benn yoon boobu lay génn, mercredi 10 heures lay génn, bu demee day dellusi 17 heures, jeudi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellusi 14 heures, vendredi 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellusi, samedi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Kon Ibrahima Sall moo ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul Karim. Jërëjëf, yàlla na Yàlla def jàmm ba.